Jërë ngeen jëf, amee internaute Thiès Info, ñu nuyu leen bu baax a baax, jaajëfal leen, jox leen seen wàcc waaye dellu itam daal leen di kontaane bu baax a baax. Saa su nekk rek bu gaynde yi waree am li nga xamante ne moom moo di match jongante ak kum man di doon rek, dañuy génn laaj askanu sunu gaal ana lan mooy li nga xamante ne mooy seen yëg-yëg ci lu ni mel. Mbokk yi, ku ne xam na ni Sénégal ak Égypte ni ki tey jii la ci li nga xamante ne moom moo di àllarba bi à partir de 16 heures. Boobu la match nag nekk match boo xamante ni match derby la, comme niñ koy faral di waxee, match la boo xamante ni itam revanche, ndax Égypte wulli nañ ko, dellu wulleetu ko, waaye moom itam am na lu mu namm ci ñun. Te ki nga xamante ni moo di Mo Salah dafa am lu mu bëgg digganteem ak Sadio Mané, waaye itam dafa am loo xamante ni bëgg na ko def, waaye ba léegi ni mënagu ko def Sénégalais yi. Donc nag match bi laaj nañ ñi nga xamante ni ñoom ñoo di askan bi, Sénégalais yi, li nga xamante ni moo di seen xalaat ci boobu la match. Mbokk yi, duñ ci sori, dañ leen bàyyi ngeen daal di ko teewlu rek, bu ko defee ñu dikkaat. Ki ma dajal nag kenn dootu ko présenté ci réewum askanu sunu gaal, ñëpp ràññee nañ ko, muy ndaanaan ku li fadul ndaanaan di artiste, ah gars yi di ko bàyyi xel. Mame Thierno, ana Baye?
Baye mi ngi fi, mi ngi si jàmm. Moom moo ne Maroc, ma nga Maroc di yëngal. Waaw, noonu la, faaw ñuy yëngal ba mu yëngu. Waaw, ginnaaw biñ sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi wax salaamaaleykum, di nuyu mbokki yëpp, mbokki internautes yi ak waa Thiès kaay, benn dëkk ñaari gaar, di am mbégte ci li ngay def nii, micro trottoir bi, di interroger gars yi, di acte bu nice. Ñuy ñaan tamit aussi Yàlla na ci Yàlla def tawféex, def sutura bu baax a baax a baax a baax.
Ñu bokk lépp. Ndaanaan bi, yow moom sama daje ak yow day neex tarkaal la, ndax ndaanaan nga. Équipe nationale bi fi ñu toll nii tembe ñi ngi war a football demi-finale ak Égypte. Mu nekk match boo xamante ni ñu ngi koy xaar bu baax a baax, mais gisoo ni offre bi ak coow li mu war a am par rapport ak match Mali bi passé, est-ce que gis am na coow?
Waaw, par rapport ak match bi, bu leen fàtte ni comme ni Mali Sénégal ay dëkkandoo lañ. Waaw, boo génnee Sénégal da ngay dugg Mali. Boo génnee Mali da ngay dugg Sénégal. Loolu derby la. Faaw boobu match boobu faaw moom ampleur, faaw mu am coow, parce que boo xoolee match Sénégal Mali, Mali ñoo ëpp fii Sénégal. Maliens ñoo ñu jaay gros, Maliens ñoo ñu jaay petit cola, Maliens ñoo ñu jaay karité. Waaw, loolu xam nga tamit mënut a ñàkk ba ngeen tasantee ki lay jaay. Boo tasantee faaw nga jënd lim yor. Waaw, loolu la, loolu taxoon match bi am ampleur. Maa ngi koy wax gars yi di ko seetaan, man leen laa la bi Maliens yi di ñëw dañoo diwoo karité, joueurs yi diwoo karité, mais joueurs sénégalais heureusement ba dañoo diwoo vite fait.
Waaw, vite fait.
Waaw, loolu moo nu sauvé. Waaw, loolu la, ñoom karité la ñu ëppale, mais ñu di am nañ vite fait. Waaw, mais loolu tax mu am ampleur, mais teewul match bi ñu jëm match la.
Match la, Sénégal Égypte.
Sénégal Égypte match la, parce que football nan gagné ko, footballaat gagné ko, waaye Sénégal nañ xam ni dañ bàyyi xel ci lañ waxoon, on l'a fait, mais il faut que ñu def on l'a refait. Waaw, on a besoin de ça. Waaw, on a besoin de on l'a refait. On a besoin de on l'a refait. Waaw, nañ ci jëmbat fulla, fayda, te xam ni qualité bi mi ngi fi, capacité bi mi ngi fi, te capable nañ pour def ko. Waaw, leen rek moo ci nekk, concentré wu ci première mi-temps bi, parce que liggéey naa match bi. Waaw, liggéey naa match bi ba pare. Première Laa ilaha illallah.
Noo ko liggéey? Mame Thierno, noo liggéeyee match?
Maa ngi wax la ko daal, dem bi gars yi di nelaw 4 heures du matin ci selebe yoon bi laa fanaan liggéey match bi.
Yow mi?
Liggéey naa match bi te première mi-temps laay tàqali ko ak Égypte.
Ah.
Waaw.
Loolu da may jox score wala?
Première mi-temps dama koy dóor deux première mi-temps.
Général, déggal loolu mu nga ni.
Liggéey naa match bi, première mi-temps deux la.
Waaw.
Jeex na.
Ah.
Match Sénégal Égypte.
Deuxième mi-temps.
Première mi-temps bi liggéey naa ko deux, deuxième mi-temps bi damay xool nu mu demee ma doggali bii. Am na nu muy demee ma téye ko foofu pour xaar final bi.
Kon xam nga ni dañuy Sénégal daal, gis nga ni day dem final.
Incha Allah, ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam. Waaw, dañuy jël coupe bi indi ko fii Sénégal.
Ah.
On l'a refait.
On l'a refait.
Laa bëgg di dégg, on l'a refait laa bëgg dégg, waaw.
Tarkal la équipe bi, équipe.
On l'a fait. Waaw, on l'a refait moo ci topp.
Moo ci topp.
Wax ko defaat ko yàqul dara.
Wax nga dëgg, gagné rek, macha Allah.
Mbaaxam.
On l'a refait la ñuy xaar également. Mame Thierno, équipe bi, sa joueur kan la?
Waaw, équipe bi nag, man sama joueur Krépin Diatta la.
Waaw, lu tax nga choisir Krépin?
Waaw, parce que c'est le meilleur de sa génération. Day jouer ci fulla, ci fayda, ci jom, montrer que moom sénégalais la, gaynde la. Techniquement, physiquement ak mentalement, Krépin c'est le meilleur de sa génération. Moo tax ma jox ko Krépin.
Moo tax nga jox ko.
Waaw, Krépin daal, yàlla na ko Yàlla lafal cat. Macha Allah. Waaw, li ñu gars yi di wax rek, bay rek la ñuy jooy ci moom.
Bay amu ko.
Bay rek la ñuy jooy.
Waaw, yéen artistes yi yéen a war a jël ci seen bare.
Moom lañ faral ñun, on est avec Krépin, toujours Krépin, toujours ba koroog muy jeex Krépin. Waaw, loolu la.
Macha Allah, macha Allah. Ñu xuus tuuti ci art bi. Ma laaj la sa duo ak Baye, lan mooy problème bi?
Waaw, loolu c'est autre chose.
Parce que may laaj rek.
Parce que du théâtre moo nu boole. Dañoo bokk kër, bokk benn néeg pendant 10 ans. Mu xam ma, ma xam ko.
Yaa ak Baye.
Waaw, mu xam ma, Ma xam ko, xam lim capable, loolu kese la. Waaw, loolu tax duo boobu, macha Allah, Yàlla def ci.
Mais gisatuñ leen ci écran yi, lan moo?
Ah bien sûr, xanaa seetaanoo bàyyi mi ci jal bi, mi ngi daw.
Nii nii.
Mi ngi daw nii nii, bàyyi mi ci jal bi.
Ah.
Laay damal xool ko, da ngay dugg Kër Baye TV, parce que am nañu léegi suñu site bopp, Kër Baye TV. Léegi fa la ñu produire suñu bopp, di ko dugal foofu. Parce que li naan bay ci sa weeyu tànk, Yàlla dogal na ne di wàlli yaan nañ dem ba am nañ suñu yëfi bopp. Waaw, mi ngi noonu, Kër Baye TV, boo duggee rek di nga ko gis.
Mais ay tournée internationale également war ngeen ko tàmbali.
Incha Allah bientôt. Waaw, bientôt incha Allah. Li gars yi bëgg rek, incha Allah, nañ ñu ñaanal Yàlla may ñu jàmm, taw fa fekke ak tal. Incha Allah loolu lépp dana am ci kàttanu Yàlla ak mbaaxam.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow de.
Fi la ëppee.
Mais lu tax mu dem Maroc bàyyi la fi nag, bàyyi nag?
Waaw, non, dafa dem Maroc. Man dama nekk ci benn formation bu ma def ak waa Le Pont, waa Théâtre Espiral de Suisse. Ah, loolu moom moo tax. Le 30 lay jeex janvier.
Lay jeex.
Incha Allah.
Kon daal yaa ngi bay sa waar ci waar.
Waaw, ñu ngi ci ba léegi. Moom De maa ngi fii, muy yëngal, may liggéey mas yi.
Tarkal. Kon waxal ak Papa Baye.
Baye, yëngalal, loo yëngalul doyul, da ngaa war a gën a yëngal mas yi moom, bu jaaxle, liggéey naa ko mystiquement. Waaw, yéen gérer leen foofu, ma gérer mystique. Baye xam na li may wax.
Jërëjëf.
Baye xam na li may wax.
Kontaan nañ ci yow.
Ok frère.
Macha Allah, merci beaucoup Mame Thierno la woon, ñu jaajëfal ko bu baax a baax, jox ko wàcc waayam. Yow chauffeuru taxi nga yor sa taxi, romb ñu droite garé ngir wax ci match Sénégal Égypte bi, noo ko gisee?
Ndam rek incha Allah. Dañ koy jëli de métti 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 métti. Day ñëw soobee Yàlla. Waaw, te yaakaar naa première mi-temps sax ñu tàggoo ak ñoom.
Ah.
Leer laa la wax de.
Léegi yow, classement tey jii boo ko doon teg, looy wax?
Moo ko doon teg. Non, li doon football rek laa indiwaat. Et puis buy gagné, kenn du ko changé. Waaw. Noonu la fa demee nag.
Noonu la fa demee.
Waaw.
Kan mooy sa joueur?
Kan? Ñëpp samay joueur lañu. Mais xoolal, maa ngi ci Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Lan moo tax nga choisir Ibrahima Mbaye? Yaa Sadio, Iliman Ndiaye, ah Gana, Krépin, ñoom ñëpp ñu ngi fi, nga choisir Ibrahima.
Non booy, mën naa wax ne xale la te daa gëm lu muy def. Day soog a ñëw, mais saa yu duggee day def différence. Voilà.
Macha Allah.
Ok.
Score?
Score bi? Non, baal ma jàpp deux yi rek.
Nga jàpp deux yi.
Waaw.
Waaw, dinañ waxtaan ci taxi bi de, jafe-jafe yeeg léeg-léeg yi ngay dund. Histoire yi mosoo ci am benn histoire ci taxi?
Non, mosuma ci am benn Moo nitu ñëpp la.
Ak benn client. Guddeeg bëccëg.
Guddeeg bëccëg. Damay tëdd sax ñu may woo.
D'accord, après nañ ci yaatal, def ci waxtaan.
Ah, ñu def ci waxtaan.
Waaw, après.
Ah, waxtaan comme nan?
Waaw, après rek man dinaa la woo.
Waaw, amul problème.
Jërëjëf.
Jërëjëf.
Merci beaucoup. Moom soxna si.
Ça va, alhamdulilah.
Waaw, doo ma jege tuuti, looy daw? Yaa Seyda, yow yaa ngi ci jàmm?
Ça va bien, alhamdulilah.
Alhamdulilah. Sénégal Égypte dañuy football demi-finale, noo gisee avant tout d'abord match bi, noo ko gisee?
Match Sénégal Égypte bi. Ah, je pense que du yomb moom, parce que déjà revanche la ak Égypte bi. Mais incha Allah dinañ gagné, loolu force la.
Dinañ gagné.
Waaw.
Classement, yow ñaata joueur nga may wax ci équipe bi, ñaata? Non, au moins am na ñoo ci xam.
Am na ñu ma si xam moom, mais bëriwul.
Comme kan?
Sadio Mané.
Waaw.
Gana Gueye.
Waaw.
Koulibaly.
Waaw.
Ismaïla.
Waaw.
Habib.
Wala ma ñaata grand quatre ah.
Ak Habib, je pense. Habib Diallo.
Habib Diallo, ah Habib Diallo.
Ak ki sant Mbaye.
Ah.
Ki sant Mbaye.
Ki sant Mbaye mooy kan?
Mooy géwél bi ñuy wax, n'est-ce pas? Te mu xumb.
Bi te mu géwél.
Waaw, voilà.
Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye, très bien, kooku. Voilà, ak suñu góol bi Mendy.
Mendy, ñooñu nga xam. Léegi kan mooy sa joueur?
Man, je dirais plutôt Sadio ou Gana, mais je dirais Sadio.
Sadio, loolu la moo tax nga choisir Sadio te mu bokk sax si mag yi?
Parce que Sadio, il est brave en fait. Déjà limité wu si football bi kese, mi ngi aidé dëkkam, xam nga, di def ay projets et tout ça, moo tax man je l'aime bien.
Macha Allah, kontaan nañ ci yow. Ñaata la ñuy door Égypte?
2-0.
2-0.
Minimum 2.
Minimum 2 ah. Jërëjëf, kontaan nañ ci moom bu baax a baax, macha Allah. Salaamaaleykum.
Maaleykum salaam.
Tur bi?
Nafi.
Nafi, Sénégal wala football ak Égypte, li nga xam ni moo jëm ci wàllum demi-finale bi, naka nga ko gisee?
Xaw a tiit tuuti rek.
Looy tiit? Booy doo génn tuuti bala ngaa feeñ. Looy tiit?
Égypte tuuti.
Looy ragal?
Nga Égypte ak Sénégal fa xaw a serré moo tax.
Xaw a serré te chaque match day métti, derby la, Mo Salah, ainsi de suite.
Oui.
Ak li waa Égypte di wax.
Aha.
Loolu moo tax nga ragal. Kan mooy sa joueur si équipe bi?
Malick Diouf.
Pape Malick. Lu tax nga choisir?
Daf maa neex, c'est tout.
Tout court. Pape Malick Diouf daf laa neex, c'est tout. El Hadj Malick. Macha Allah, suba Sénégal di football ak Égypte, à part El Hadj Malick Diouf, kan ak kan nga ma mën a tuddal si équipe bi?
Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye gan la de, kañ nga ko xam?
Ci kan bi. Gana Gueye.
Waaw.
Sadio Mané.
Waaw, ñett ñu noonu.
Lamine Camara.
Lamine Camara xam nga ko. Ak kan?
Koulibaly fan lay taxaw?
Centre.
Ah, ak kan?
Ah, Gana Gueye.
Ak Gana Gueye. Mais yow jàmbaar nga de.
Damay stade match de.
Kon ñaata la ñu war a dóor Égypte pour yow?
Deux.
Deux. D'accord, kontaan nañ ci yow, dégg nga. Jërëjëf, merci beaucoup. Ndaanaan na xam.
Sant bu baax, alhamdulilah.
Sénégal Égypte bi noo ko gisee?
Waaw, Sénégal Égypte, kon ni ko gars yi waxee rek, xam du yomb parce que revanche la. Boo xoolee Égypte ñoo leen éliminé woon qualification daaw, kon ren dañuy ñëw ak revanche, kon forcément match du yomb.
Du yomb. Tey jii classement looy wax? Gars yi nee nañ 4-4-2 bi mooy baax, dañoo war a miire. Gars yi ni nañ def 4-3-3.
Pas 4-4-2, 4-4-2 da ngay défendre, da ngay sonal sa bopp. Comme match yi passe rek, 4-3-3 avec un Edouard Mendy dans les buts, Koulibaly, Niakhaté à gauche, on va avoir Krépin à droite, Malick Diouf, milieu terrain Gana Gueye, Pape Gueye.
Malick Diouf nga gën a gis que Jacob.
Waaw, Malick Diouf laa gën a gis parce que il apporte offensivement. Il apporte plus offensivement parce que match bi dañu fay soxla offensivement. Ba Égypte boo xoolee seen attaque bi duñu raté, kon parfois nga am ay bii di dugal. Kon milieu Sadio Mané, Jackson, Iliman Ndiaye.
Attaque bi loo gis? Iliman Ndiaye.
Waaw.
Milieu.
Pape Gueye, Gana Gueye, Habib Diarra.
Macha Allah.
Waaw.
D'accord, kan mooy sa joueur si équipe bi?
Sama joueur équipe bi Malick Diouf. El Hadj Malick Diouf.
Malick Diouf. Pourquoi, lan moo tax nga choisir Malick Diouf? Da ngeen xaw a niroo look sax.
Waaw, dañoo parce que j'étais latéral comme moom. Ba pare murid laa ko moom, di kuréel comme moom.
Ah, yow latéral muy kuréel nga.
Waaw.
Man xasida mooy sa xasida?
Tuxfatu.
Tuxfatu bu ta daare. Kontaan nañ ci yow de.
Jaajëf.
Sénégal Égypte war a football li nga xamante ni moom moo di demi-finale, nan nga gisee d'abord match bi?
D'abord match bi, non, instant moom pare naa si fépp. Waaw, ndax Égypte moom jaaxaluma quoi. Waaw, instant moom du Égypte moo ñu tiit, Côte d'Ivoire laa gënoon tiit ak Égypte. Waaw, man nag ah.
Kon naa gis nga ni Sénégal day gagné Égypte.
Incha Allah.
Score ñaata nga may jox?
Score, ah, loolu mun ma kaa wax quoi, mun ma kaa wax ndax caméra moo ñu tiim. Waaw, en tout cas daal pare naa si lépp daal. Waaw, instant moom pare naa si mentalement, physiquement, lépp daal, technique lépp. Waaw, wóol naa sama attaquant, wóol naa samay milieu, wóol naa samay défenseur.
Kan mooy sa joueur?
Sama joueur si équipe nationale bi, Gana Gueye.
Lu tax nga choisir Gana?
Gana Gueye parce que Gana Gueye moo ma doy si équipe bi quoi, ndax lu muy football dafa maa neex quoi, dama kaa yàgg a suivre. Waaw. Incha Allah.
Kontaan nañ ci yow de.
Kontaan nañ.
Jaajëf.
Mal jaam rek yow.
Jërëjëf. Yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi nii, sant Yàlla.
Kan mooy sa joueur yow?
Man Mbaye.
Kan?
Mbaye, Ibrahima Mbaye.
Ibrahima Mbaye.
Waaw.
Lu tax nga choisir Ibrahima Mbaye?
Parce que daf maa neex quoi. Waaw.
Est-ce que du da ngaa bëgg gan rek booy?
Déedéet, bëgguma gan sax, billaahi. Man équipe bi dama kaa yegg suivre, man mel ma ni xale jigéen ñi di suivre benn joueur, déedéet. Waaw, daf maa neex trop moo tax. Mooy loolu. Équipe bi tamit ñu ngi xaar suba incha Allah lan la ñu war a jox. Ñu jox ñu li nga xamante ni Sénégal yi yëpp loolu la ñu leen di xaaree quoi. Waaw, loolu rek incha Allah ndam. Gis naa loolu man équipe yii nii la ñuy wax yëpp ay Égypte, Égypte, Égypte bu baaxee tamit man lu ma xam laa wax. Sénégal laa gëm, Sénégal laa xam, deret bi yëpp Sénégal la.
Kontaan naa ci yow.
Incha Allah.
Mi ngoog, ñoo ko déggandoo, lii lañ leen indiloon ci li nga xamante ni moo jëm ci match Sénégal Égypte bi. Dégg ngeen ñi nga xamante ni ñoom ñoo di supporters yi sénégalais yi tarkalla ni ñu waxee, ñii nee ñu Sénégal dafay gagné deux, ñii nag nangu ñu joxe li nga xamante ni moom moo di score. Waaye daal lu ci am ba des, li ñu nemmeeku ci ñoom mooy confiance bu mat sëkk la ñu nemmeeku ci ñi nga xamante ni ñoom ñooy askan bi. Lu ci am ba des, ñu ngi ñaan itam Yàlla may ñu ndam ci kaw ki nga xamante ni moom moo di Égypte, ndam lu am solo. Pape Bouna Thiaw nag, yow lii yow laa koy yóbbante, miir bi na dëgër. Man wax naa ko, dinaa ko waxaat, 4-4-2 laa soxla, 4-4-2 bu dëgër këcc laa soxla. Bu ko defee naari ñoom du ñu dugal, ñun suñu këfee bal bi dem dugal, mu nekk loo xamante ni loo am am solo la. Waaye itam Nicolas Jackson soxla nañ ko ci li nga xamante ni moom moo di match bi. Di nga ko teg wala doo ko teg, loo def neex nañu yow Pape Bouna Thiaw. Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, di la jox sa wàcc waay, di la kontaanee, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel. Seen mbokk, seen xarit Fall Damel feggoo ak général doomu yaay Yacine bëgg yaayam. Ñu dem ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.